Ba léegi nii.
Ba léegi nii.
Nga ne
Yéen fu ngeen dëkk?
Ñun ñàkkurab lañ dëkk.
Ñàkk.
Ñàkkurab.
Nga ne Kajatu na.
Kajatu Jàllo.
Kajatu Jàllo.
Waaw.
Hôpital Fann gii.
Hôpital Fann, waaw.
Démb.
Démb, waaw.
Te wër ngeen ko fa zone, gisoo leen ko?
Wër naa ko ba sonn.
Xanaa dafa génn rek dem.
Daa génn rek, waa ji ka nee na ma dafa génn rek jéggi tali, nee na xamul ne woon mère bi dafa feebar.
Boobu ba léegi.
Léegi.
Ah, dafa feebar ci xel.
Moom lu mu soloon démb bi ngeen di ànd?
Dafa ki dootoo la sol, sër bi marron la, yére bi bleu, musóor bi bleu, mu koloo kol bu marron.
Ndeysaan.
D'accord.
Léegi.
Yal na ko Yàlla nit.
Dafa jeex nag, mais dafa tuuti.
Daa tuuti. Léegi jox ma kii sa numéro ñaata la pour ki ko gis?
78.
Ah, 78 la. Waaw.
017.
017, waaw.
16.
16, waaw.
54.
Yow noo tudd?
Mariama Bari.
Mariama Bari. Léegi xoolal ki ci suuf, ah.
Waaw.
Demaatal nga jox ko sa numéro boobu. Képp koo xam ne gis na maire bi daal na woote ci 78 017 16 54, nga laajte doomu Mariama Bari, noonu la.
Waaw, noonu, jërëjëf.
Voilà, ok.
Mais nag képp ku la woon ni la sa yaay ngi nii, yónnee ma xaalis.
Bañal.
Bu ko yónnee. Bu yónnee kenn, boo nee tekk lee mu feeñ, comme annoncé nañ ko nii, léegi nga gis ko gis, dégg nga.
Gis nañ maire bi tam yóbbu nañ ko ku ñoo amee ay dara wala Mansour, xamal ne ki ñuy saaga la, dégg nga.
Incha Allah.
Ndax saaga yi léegi da koo bàyyi, léegi dafa jël ay tuuma di ko lal ci suñu ndodd, dégg nga.
Ok, jërëjëf.
Ok, merci, c'est bon.
Yàlla feeñ ak jàmm waay.
Doy waar. Bouton bale ngay bës dafa weexoon ci ay temps, waaye léegi dafa bëla, dañ koo changé. Dañ doon defaraat kër gi léegi lu bëla li.
Teg ci sa baaraam rek, teg ci loxo bi.
Teg ci sa loxo bi. Waaw kay, bësal, bàyyi, xëccal, xëccal, tëjal, bësal, bësal.
Baax na, tëj.
Bës, bës, voilà, xëccal, tëjal. Très bien, c'est bien ça.
Le sensu.
Voilà. Su meere ko jàngal léegi. Alaaji. Garab gi mooy bon, du ma ko fi wax.
Ah yaa.
Waaye ñii Sénégalais yi tamit, alaaji, lu leen rey rek. Yow nee naa la lii boo ko jëfandikoo, bu la jigulee tey nga dee, boo yéegee doo wàcc. Am ko ne nañu rey.
Dégg nga.
Alaaji, nit war na tontu lii.
Waaw, baax na, dañuy xaru rek, waa bàyyi leen.
Ah alaaji.
Bàyyi leen. Koo xamante ne daal yaa ngi dox la soxla mun nga yokk puissance.
Alaaji.
Ah waa, baax na.
Alaaji, dañoo nekk ci dëkk boo xam ne ñenn ñi
Yokk puissance ba faf. Lor sa bopp.
Ah, nit ñi nag ñoo bañ seen bopp.
Ñenn ñi lekk nañu xeetu ay bouillon, ay pot ñu tëj ba tubaarkàlla.
Ah.
Ñi ci des dinañu ci géej gi, ñi ci des boobu ñaari tur lañu. Waaw, ñu fi taxaw kii bariwuñu.
Non, du wàcc de. Garab gi daal xam naa ne alaaji, damay ragal daal mu mujj soppeeku nekk saafara bu jur jàngoro. Lu le ah déet, lii nooy génnee alaaji? Foo jëm? Non, dama lay laaj.
Baax na. Doo dem fenn de. Yow daal danga koy jàpp ci diggante canapé bi pliant bi rek. Ah, bàyyi leen li ngeen di fowe.
Alaaji, kii moom dimanche.
Lu liggéey de.
Kooku Mara Samb bi daa jël marché jannatu.
Liggéey.
Bu dee journaliste nga, dañ lay dàq.
Wàcc ancien garage taxi 405, dégg nga, benn sac.
Nga ni?
Walisam, voilà, walis ba nag moo réer. Képp koo xam ne gis na ko daal na woote ci 77 509 96 14, 509 96 14. Waaw kay, waaw kay, bokk Mara Samb boobu. Léegi garab googu jox ci sama jëkkër ngir Yàlla.
Ah ah ah.
Yow xam nga di nga mën a doxee sa soxla.
Ah.
Te monsieur bu génnul dootoo lekkati de.
Baax na.
Ah.
Ah, baax na rek.
Ak doy waar.
Mais réew mi dama foog ne xanaa nit ñi feebar bari nañ de.
Baax na, réew mi doxul, wax naa la ko.
Ah, mais yow tamit.
Le pays va mal.
Ak bari.
Ah, kii tey nee na moom nañ ko ci jox ndax leen di sax la Yàlla dogal lay jël congé.
Lii tamit ba jàmm la.
Ah, lundi.
Kan moo leen ni fii ak weer dana wàcc? Dañ ne la bu la jigul. Bu demee du dikk.
Alaaji, Alaaji yaa ngi imaginer lu taxaw weer te wàcc.
Non mais kii nit ñi ñuul ñi dañoo bañ seen bopp.
Waaw, Yàlla na xel de waay, lii baax na.
Mais de.
Yow mii lii baax sa jàmm la tamit.
Ay ñi koy laaj. Ci ñi koy laaj ñëpp. Ci ñi koy laaj. Ci ñi koy laaj.
Alaay, xaaral ma teg premier test bi léegi.
Ci ñi koy laaj.
Test bi alaaji.
Ah.
Ndaw si nee na sëriñam a ko jël maye ko.
Ah. Waaw. Waaw.
Maanaam may ko benn mbokk taalibe.
Sëñ moom lan la ci moom ba koy maye noonu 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 la.
Sëñ ba moom ca moom la jébalu. Ca moom la jébalu koo maye.
Dégg nga loolu alaaj? Problème yaa ngay tàmbali def man message bi may jot alaaj moo tax mënumaa wax ci tës.
Ah man yow seetlu woo tey tekk ji ma tekk ndax de ndax mënu ma snobé ñi may yónnee message.
Ñëpp la de, ñëpp de tekk fu mu nekk téléphone yi yëngu. Te man da ci am ñu ma ciy laaj ñoo xamante ne man dama leen a bëggul.
Ah gis alaaji gisoo tey mënu ma laa xool benn yoon.
War maa dimbali nag, jàppalewu ma leen.
Damaa mel ni ku tëju parce que maa ngi tontu message yi parce que
Et puis laaj leen ko mag man gune la, pardon rek. Bu la may indi benn problème.
Ah yow de ku la ci laaj tooñ la dëgg.
Dégg ko ma ci laaj tooñ ma nag lu ma ci xam nag asi ah vraiment. Mu ni
léegi bu fekkente ni bii da ngay nemmeeku muy xaw a ralenti nga jënd benn.
fàtte naa ko Ndoye, fàtte naa ko.
Bu fekkee da nga bëgg a def traitement nag yëg nga ni daaw ba léegi daanaka ñeenti yoon nga fi yëg sa bopp wala juróom. Kooku traitement la. Da ngay débuter ak 4 5.
Dégg nga loolu alaaj?
Waaw man
Xaaral ma continuer man tës bi daal lii daal bu ma ko toppee daal portable lii daal gëm naa ne tey.
bëgg naa ci garab gi.
Waaw padre père Guèye Ndioro maa ngi lay siyaar, sama papa Mbaye Ndiaye aseg naa maa ngi lay nuyu.
Bëgg naa ci.
Waaw kay waay si sama yaay Ndeela Wade maa ngi lay siyaar di la nuyu. Alam do maa ngi lay nuyu. Fallou depuis États-Unis maa ngi lay nuyu. Ndiaye Jaata Ndiaye. Dégg nga loolu alaaj?
Waaw.
Sëñ bi yëkkati ko may ko taalibeem
Waaw.
mu jur ci 6 bant, ñaari faatu
Ñaari faatu.
Mu des yent.
mu des yent. Yent yooyu nag daf ci am kenn koo xam ni ku góor la. Alaaj daal moom jàpp na ne doom ji dem na ba tekki fafoon ko ginnaaw.
Ah.
Mbokk yi tamit jàppale doom ji
Waaw.
ndax li ko mbokk yi meree dañ ne ñoom ak fiñ mbokk di ay ñeeño bala may sax mu dem jébbal boppam ab sëriñ mu mayee ko ñu ne déet waaye mu dem sëyi ca Kajoor.
Waaw.
Lii naqari mbokk yi jafe-jafe mi muy dund yëpp ñu woon ko ginnaaw.
Waaw li nga wax.
Comprendre ma li nga wax de, waaw kay repeat.
Ah again
Waaw again.
ndaw si
Waaw.
sëriñ ma ko jël may ko jëkkër.
Waaw. Waaw.
Sëñ si léeg-léeg ñu jël ci taalibe maye
Waaw may leen.
ndaw sa ñu yóbbu ko ca Kajoor.
Waaw suñu cosaan.
Waaw mu dem sëyi fa
Waaw.
Waaw.
am fa 6 bant, ñaari dee, ñeent.
Mu des ñeent.
Ñeent yi nag am na ca koo xam ni góor la, jàpp nañ ne loxoom léegi jot na digg ginnaawam, maanaam ci kaw gàttal réussir na li meeri naan réussir,
Waaw. Waaw.
Yàlla bàyyiwu ko daal. Tekki na.
tekki na.
Tekki na.
Waaw tekki na.
Waaye nag ba mu tekkee daa wan ndeyam ginnaaw.
Naa def.
Waaw da koo ba de.
Ëpp naa def de. La ilaha illallah.
Mbokk yi ko war a jàppale it moom it mbokkam yi ko war a jàppale.
Tekkeegul de kon. Waaw moom yaay ji.
Waaw dañ ko woon ginnaaw.
Waaw. Ndax.
Ndaxte.
Te moom am na njort gu ñaaw ne mbokk yi sax ñu ruux doom ji dañ cee bokk.
Waaw gën naa ko njort.
Waaw bañ ko laajee lu tax nag daf ne moom ay mbokkam dañ ko ne li nga def ñun xamuñu ko,
Mbokk yi waaw.
Mooy.
ñun ay ñeeño bala may sa lañ. Nga dem jébbal sa bopp ab sëriñ mu jël la maye la ñu ne déet ne waaye nga dem ca ajoor dem sëy fa.
Loolu lañ ko mere ba tax jàppale wuñu ko daal.
Na bàyyi ay mbokkam nag. Ànduma ak moom na bàyyi ay mbokkam.
Dégg nga alaaj ma daaneel. Dégg nga loolu
Waaw.
lekk sax da koy të. Yu jigéen yam fa am nee na bëggul di leen yóbbu génn kër yàlla ne génne leen ci mbedd mi balaa ñuy yegg seen kaw.
Xanaa ay tuut tàkk lañ.
Tës c'est que tës bi dafa am juróom yoo xam ne bu ci ne mënoon nañ koo enregistré maire bi mu expliqué.
Tës la. Waaw bu ci nekk tës la.
Mais daf ak bari ay incohérence nag.
Non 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 waaw moo dama ne daf bëri tës.
Continue rek. Daf bari tës.
Tës bi lam doon def ci sëñ bi rek moom en tant que jigéen dem yóbbu boppam ci sëriñam.
Waaw.
Ci góor lañ naan faral di gis loolu lu bari am na nag ci jigéen boobu tës la.
Waaw. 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 Waaw.
Fa mu doon njëkk a sëy tas fa sëñ ba jël ko mayewaat ko kooku loolu da ko war a leer.
Waaw. Waaw.
Dëgg loolu dëgg.
Waaw.
Li mu wax ci mbokk yi li mu def ba mbokk yi di ko wax
Li tax doomam wàcc ko ba pare loolu tamit.
est-ce que dem sëy ajoor dong la?
Moo tax man la am na incohérence. Parce que waaw.
Doom ji li tax mu woon ko ginnaaw non tës yi ëpp na sax juróom.
Tës la loolu.
Parce que doom ji yoonam nekku ci loola parce que moom mënatu la ba ñu waa Kajoor. Ndax bàyyi ba Kajoor Kajoor la moom.
Ak ban relation la war a am ak yaayam sax ba koy wadd ginnaaw nag complètement.
Te it nag ku am doom yu màgg màgg ba réussir ci juróom-benn doom maanaam ba nga caat loo yàgg na.
Te war koo mën a jàppale. Waaw kon sëñ bi jurul juróom-ñeenti doom yi. Juróom-benn yi moo leen jur.
Juróom-benn ah kay moo leen jur.
Mu sëñ bi da koo mayee.
Ah, daf ko maye.
Kamu ko may.
Sëyul ak sëñ bi de.
Ah, daf ko maye.
Kamu ko may moo am ak moom juróom benn doom, ñaar ñi faatu, mu des ñeent. Kon moom nekkatul xale sax, ku am doom yu tekki kenn nekkatoo xale sax.
Ah, dëgg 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 dëgg. Kii de nee ma ndax garab yi faam bokk ci.
Mu ne ndax garab yi.
Jigéen bokk ci. Non, man gis nga man alaaji.
Est-ce que duñu mujjee bàyyi tës bi?
Waaw, dañ koy mujj bàyyi te léegi Chimère. Ndaw si daal jox ñu premier ak deuxième partie am, ñoo jox laalal ñu 5 minutes yi njëkk yi ñëwal.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, ñu ngi lay fay bu baax. Waaw.
Waaw, ndax mën nañoo xam tur bi ak sant bi ak fan nga dëkk?
Waaw, Ndey Jum, waaw, maa nga dëkk fële Mbàkke Baari, dëkk Bambey, DB, waaw, DB, waaw.
Bëgg a xam, ñu mën a xam lan moo nekkoon say tànk tey jii.
Waaw, li nekkoon samay tànk, damaa ñëwoon fii ci Touba gi, léegi laxasu ci sëñ Aliou Mbàkke moom sëñ Fallou. Léegi bi ma joxee waa ji, ma dem nekk fële xel kom ndaxate di fa sëy ba am fa juróom benn doom, ñaar ñi làqu, mu des ñett ñu jigéen ak benn bu góor. Bu góor gu góor goo bay la yóbbu dëkk ba naan ngi ngay wàcce ko fa. Léegi tax na sama bokk yëpp dumooyu ma, tax na sama doom yëpp di magu juuf daal di may dumooyu, nangu maa defal dara. Mën na sama yaay lu mu doon ut Kajoor ba di fa sëy. Waaw, may ñaan na te yàlla taxal Sëriñ Touba, xam ne ndigalu sëñ bi moo ma toppan, ay tànk caxaan yóbbu moon Kajoor. Nii ma nekk neexuma. Waaw, samay bokk bu ma leen gisee ba màggal ba màggal la, ñi ma dëkkal itam xam nañ ne sama doom damaa dumooyu. Waaw, ma di ci ñaan nañ bokk jullit yëpp ñu jàppale ma te yàlla taxal Sëriñ Touba ak sëñ ma Samba ak xëy sëy day Seex Faal li saa bàyyi su ko jébbalu woon. Waaw, tànk caaxaan taxuma woon ne jóg may dem Kajoor.
Kon daal su ma déggee bu baax, yow da nga nekkoon benn tout tànk boo xam ne da nga jëloon lépp jox ko sëriñ bi, daan ko tarbiyu.
Waaw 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 kay waaw kay
Léegi sëriñ bi moo la jël maye la ci ay taalibeem, nga nekk ak ay taalibeem ba am ci ñaata doom?
waaw waaw kay.
Juróom benni doom, ñaar ñu làqu.
Benn doom, waaw, ñaar ña làqu, mu des ñett ñu jigéen ak benn bu góor.
Léegi ku góor ki moom moo dem ba tekki.
Waaw, déedéet, mu jël ko góor ki yóbbu, ki ci des kii tekki tey waa kër sëñ Modou Ablaye Fall Ndar moo ma joxe woon dëkk bu naan Njoob, mu tekki. Ki ci des moom kookee tekki tey rakkam ju jigéen ji moom la sëñ Abdou Fatah moom soxna Fati Xadi yoroon. Waaw, ba mu làqu. Waaw, loolu nag tànk caaxaan man taxumaa jóg ci Touba gi, ndax ñu ma bari maa ngi toog buntu ko sëñ Mbàkke soxna Lo, man de maa ngi toog buntu ko sëñ Mbàkke soxna Lo, bëgguma tànk caaxaan. Moo tax ma ñëw fii nag, samay bokk damaa du mooy, ndax boo waxee ñu ne ma nga ca jumaa ja, ma nga ca def nangam ak nangam, lu ne ñu di ko wax, samay bokk di ko wax, ah sama doom mere ma ci ngir sëy bi ma doon sëy Kajoor. Moo tax bëgguma tànk caaxaan, moo tax ma ñëw
Yow avant ngay sëy Kajoor foroon sëy, avant ngay sëy Kajoor,
ba dëkk bu naan Njoob kër waaw, daara sëñ mu Ablaye Fall Ndar, foofu laa doon sëy. Waaw,
kon xale bu nga xam ne moom moo la dumooyu, moom moo tekki tey bàyyi la, foofu nga ko amee.
moom moo tekki tey. Waaw, foofu laa ko amee, daara sëñ mu Ablaye Fall Ndar laa ko amee. Waaw, sëñ Abdou Fatah moom soxna moom sëñ Fallu mooy sëriñam.
Kon
Waaw waaw waaw, moo nekk.
boobu moo nekk su premier sëy, mooy bi nga amee xale boobu noonu,
Waaw, moom moo doon sama premier sëriñ. Waaw
nga jóge fa tàggoo ak boroom sa boroom kër boobu.
waaw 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 waaw, maam fa juróom benni doom, sëñ Aliou Mbacke mii ci mbuso bi moo ma fa joxe woon.
Léegi sa kilifa may la beneen boroom kër, nga am fi juróom benni doom.
Ba ko saa baay déggee dana Cheikh Ibra la yaakaar, waaye doomi sëñ Fallou du def ma dindi ko. Waaw, moo tax rek ma topp woon ndigal dem Kajoor. Waaw, gone yi nag nga ci kër ga. Waaw
Mais xanaa ku góor, sa doom bu góor boobu noonu, moom bi ñu lay mayewaat, moom xanaa yëgu ko, yëgul sëy bi.
waaw, yëggu ko booba tuut tànk la, booba mu nga ci njoob, tuut tànk la. Waaw, mu nga ca njoob, tuut tànk la. Waaw
Léegi mu màgg, moom amul si benn information.
waaw kay, ma nga noonu nag léegi faalewu ma guddi, faalewu ma bëccëg, même faale wuti ay nijaayam.
Parce que
Boo waxee mën na sama yaay lu mu doon ut Kajoor ba dafa jur ay doomam. Waaw, looloo tax nag, waaw, looloo tax ma ñëw fii di leen ko jooytu. Waaw.
yow léegi lan moo leen di Touba?
Ah, lan moo ma indi woon Touba? Booba ba ma fa tasee, damaa ñëw dem ca sëñ ba, dem toog fa moom. Loolu la, waaw, toog nekk ci parteem, dem toog fa, musuma faa nekk benn tànk caaxaan yoo xam ne loolu dañ ne ma ngoon daal nga dem sa néeg, ma dem Kajoor nekk fa di Cheikh Ndoye moom moo ma jële woon ci loxo sëñ Aliou Mbacke moom sëñ di ànd sëñ Mamor moom sëñ Mamadou Jaxate. Waaw
Waaw, léegi man nu ma comprendre mooy yow sa papa wala sa waajur bu góor dafa nekkoon taalibe.
waaw waaw waaw, dafa nekkoon sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, Baye moo ko seexalan, ki ñuy wax Baye Dof Mbow, Baye Moussa Pen ak Baye Njëgg ji mu jur saa baay, ay doomi ndey lan ñoo doon jëwriñu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ba am seen ngërëmam.
Yow nga
Waaw, looloo tax. Waaw, lu ci ne daal kilifa moo may joxe, ma dem topp ci ndigal rek, looloo ma indi Touba.
léegi la loolu daal say mbokkee daal lay xeeb, daal lay weddi.
Waaw, samay mbokk di ma xeeb, ndax jumaa ji may toog, bu buntu ko sëñ Mbàkke soxna loo gi may toog, ak njaboot gi nga xam ne sëñ Aliou Mbàkke moo ma ko teg, ma di fa toog, ñu di ma xeeb. Bu ñu ñëwee sax ñu ngi ne pat, am na yoo xam ne sax dañ leen di naan ndey jum ma ngi ci jumaa ja, waaye la ñuy wax sax doo ko dégg. Waaw, ki nga xam ne mooy Bada, ñoo bokk benn baay, mi ngi Bambey, waaye li muy wax sax ma la yàlla xam doy na. Waaw, wax na nag ba sonn ne na ko yow yoror sa yaay, yoror sa yaay, léegi faale wun, ma nga topp doomi baayam, topp jabaram, Faaliw ma man maa nga nekk ca sanci Kayra Mbay ya, foofu laa nekk. Waaw, sanci Kayra Mbay ya, foofu laa jóge nii ñëw nii, waaw, di leen ko jooytu te Yàlla taxat Sëriñ Tuuba ak Cheikh Baye Góor ak sëñ Massamba Xasida yi.
Léegi ana sa yeneen doom yi nga xam ne moom nga amee woon Kajoor?
Kajoor, waaw, ñu ngi ci kër gi. Ñoom laa waaw.
Ñu kër gi ñoom moom vraiment amoo ñoom benn problème.
Déedéet, au moins ñoom benn problème, wax dëgg Yàlla. Ñooñu nag li ma demee woon Kajoor ba ñëw foofu, looloo leen naqari.
Mais sa taaw bu góor bi daal moom moo la abandonné.
Waaw, moo ma bandoonge, waaw, du ma jox dara, te bu ko ci Yàlla xiiree mu ba bala laa jox sax da lay gët mbaa mu ramaas la, mbaa bi ma ñëwee teguma fenn. Boo waxee mu ne sama yaay li mu doon ut Kajoor, te waa ji moom ci wàllu bopp moom itam war la, ñu ne ko ndaw si ñeño la, daal di koy tas dem takki ko Daaru Marnaan. Loolu daal moom ma tax na jóg fii tey, waaw.
Léegi yow benn instant lan nga bëgg moom mu
Waaw, dañu ñëw ci deuxième partie bi. Waaw kay waay, waaw kay, sëtu Oumy Dieng baa ngi nii nag, ñu koy tooñ di ko wooye kiri ko. Waaw kay, day anniversaire tey jilee, joyeux anniversaire.
Tey jii.
Waaw, Dieynaba Diané doomu Binet Dabo. Waaw kay, ak Mangalas Palmas.
Ndeysaan.
Waaw kay, Oumy Dieng, yow loo bëgg nay jàmm. Waaw kay, mais alaaji tey tës bi laaj na débat de.
Laaj bi débat la de, bii kay débat la sax nag.
Déet ci kay.
Ah
Débat la de.
Mais nag man de duma ci débat lu bari.
ah, alaaji di nga ci débat nag.
Ah.
Mani Sumer, ah, Uniparco nag démb nag Mami Samb, ah, def nañ différence yéen a ko doon.
Kaay ma wax la nag. Laalal kiiwal fii, tegal fi sa loxo fii rek. Tegal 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 tegal.
Déedéet, déedéet, non non non, déedéet, loxo jigéen, déedéet, loxo, déedéet, déedéet, loxo jigéen la.
Dama bëgg nga testé. Non, fii nii, fii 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 wala loxo awra la. Awra la, awra la.
Awra la, waaw.
Dama la bëggoon a wan nooy gi mu nooy rek.
Day mukk ci ak laa ilaaha illallah.
Waa mi xanaa sama parfum baa ngi lay xeeñ.
Xeeñu ma.
Li may gili xeeñu la.
Déedéet, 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 déedéet.
Uniparco Fadia. Wuy ma.
Yàgg naa ko wax Sumer de.
Glissé gi mu glissé nii.
Bàyyi leen yi ngeen di def, baax na.
Uniparco Fadia. Tey sama waay.
Julli gi ngeen di julli nii di ko di takkoog yooyu yëpp dañ koy tere, alaaji.
Ba ci parfum gi may xeeñ.
Yëngu jigéen moo kii moo alaaji.
Sama ndey.
Alaaji, yëngu jigéen.
Waaw.
Jigéen lu tax ci moom yëngu dafa yomb.
Waaw.
Loolu moo tax boo demee bay dem ci jullit mbooloo, dégg nga, gis nga, waxuma la sax mbirum ndigg ak yooyu, waaye gis nga yi nekk sa loxoy sax boo ko mënee dindi, dindi ko.
Waaw waaw.
Parce que jigéen ni muy doxee bokkul ba léegi ak góor. Yéen na ngeen di cakkas cakkas gin gin.
Te daan cakkas gën gën cakkas cakkas gën gën.
Waaw kay, loolu léegi nag Yàlla bu la bindee noonu, alaaji, da ngay moytu yëngu.
Dëgg la.
Te yéen àdduna moo mel nii rek, waaye seen baat sax awra la.
Kenn waru koo dégg de.
Waaw, léegi nag bu ko defee, waaye dañ ko def daal.
Dama doon wan Uniparco gi rek.
Déedéet, déedéet, Uniparco kay démb def nañu teraanga, joxe nañ fi diw, joxe fi gel, joxe fi parfum.
Jox fi parfum.
Mu ne ay Sumer jëloo sa mbuus.
Ah, chimère yow amoo. Ah, loolu jaaduwul nag.
Barki yonent bi, loolu du dëgg. Uniparco,
Uniparco nag war na warut a fàtte chimère bu dul yow tës gi du sotti.
Amoo mbuus. Jox ñu la mbuus.
Jotoo sa mbuus. Loolu jaaduwul.
Ah, Uniparco démb seen teraanga gi mu fi indi bëri gi mu bëri.
Ah.
Jolof ci kan ñu ngi leen di xaar. Sa trek vitale ana foo leen ne?
Loolu Yàlla.
Canal Plus nuyu nañ leen.
Joyeux anniversaire à Binta Fall.
Non mais non, alaaji, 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 il faut que moo première dame bi nekk Uniparco pour wax ko ne ko
Binta Fall, happy birthday, ah ah. Ah oui, ah oui, ah oui,
Ah, loolu jaaduwul.
Chimère amul, loolu du yoon de.
ah oui.
Loolu moom jaaduwul.
Ah oui.
Ah non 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 non, teraanga ngay démb ji.
Ah oui.
Waa lu jëlee ci gaamu góor gu baax googu.
Ah oui.
Ah, loolu jaaduwul.
Non, su mee moom bu amul moom.
Jóob contre naa la torop nag, waaye dangaa war am sa mbuus nag.
Wax dëgg Yàlla kon rëccu naa lool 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 lool.
Ah, xanaa ñii dañoo fàtte ne Diop mooy yor machine bi.
Wax dëgg Yàlla bu dul Jóob du sotti di. Jël ko.
Ay waay, jële deuxième partie bi li ma toj tey ci télévision bi
Maa la seetaan.
ak waa conseil constitutionnel, bu ma ko temps bi may alaaji, bu ma tojal ko sénégalais ci tës bi tey, non damay ragal réew mi wàcc. Ma ni laa ilaha illallah.
Dégg naa la ci fajar gi man de.
Ay mani non non, suba dama koy développer la réponse là des sages. Ah ah, monsieur le président de la république.
Ñu ni ko. Waaw, ñu ni ko.
Alaaji, kooku dama koy yaatal après. Laa ilaha illallah.
Ñu ni ko, ñu ni ko, ñu ni ko.
Ah waaye Aïda Diop cour d'appel, waaye sama sœur baa ngi nii. Waaw kay, joyeux anniversaire. Non, Jolof ci kan gi moom mu ñëwee ma jox la ci Uniparco gi nag, damaa juum, yóbbu naa ko sama kër. Waaw kay, fi mu nekk nii commencé nañ koo jëfandikoo. Ana ko ne ci ligne bi mu ne?
Pape Ali.
Ak kan?
Kese.
Pape Ali kese.
Rek.
Ko kepp.
Dong.
Ke.
Waaw kay.
D'accord, léegi.
Waaw.
Pape, yow ba bëggoo ci garab gi.
Ah déedéet, kii de xale bu ndaw. Ay day la ba nga laajte.
Billaay boo ci laajee ma guerre wuy ma Géejawaay kenn soxlawu ko fa.
Ah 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 Géejawaay.
Géejawaay. Ah, gisuma ko de. Dëgg dëgg gisuma ko de.
Sooy bu Njaay.
Sooy bu Njaay ma.
Sama benn waay la boo xam ne de.
Daal.
Alaaji del moytu ñett catégorie.
Am na am na lu mu yoroon doon ko jaay de.
Moytu ko.
Waaye Géejawaay la dëkk.
Jaayee ko Géejawaay. Daa di.
Del moytu affirmation yooyu.
Wuy ma.
Daa di.
Wuy ma.
Déedéet.
Benn fan la jaay quantité wu 1000 daanaka.
Déedéet. Déedéet, du Géejawaay.
Xanaa xamul grand boobu doon wax naan ko naan kii mu ci sax mais daf may jox appétit.
Waaw.
Foofu la Géejawaay la.
Ah déedéet. Déedéet, déedéet alaaji. Xam nga yow alaaji lenn rek moom moo la yàq. Mooy waxtaan wi bu neexee ba neex ngeen yàq ko.
Ñu de.
Waaw, te man.
Lu mu tëgg rax ci përëm.
Waaw, defal ndànk rek, man lu ma stressé da ngeen koo war di daw. Ndax man dama leen di bégal te alaaji lu may gaañ rek lay def.
Alaaji baraadam day fëq ndab de.
Waaw, bàyyi ko rek. Bàyyi ko rek.
Ba ale.
Waaw, baax na léegi.
Ba ale.
Ba ale.
Ba ale, est-ce que wax naa lu ay?
Déedéet. Ah kay dafa ay. Parce que boo ñu bëggee tuumaal.
Xam nga.
Géejawaay dañ fay jaay garab googu. Te ba léegi mënoo wax ban marché la.
Te wuy ma.
Waaye déglu rek.
Man bi ma am Géejawaay lañ koy jaayee.
Barki yónni.
Moom bi mu xëysee bi mu déclaré alaaji nga xam ne États-Unis lay jógee. Géejawaay lañ koy jaayee.
Déet déet.
En tout cas waa Géejawaay ko annoncé.
Waaw, léegi alaaji, tournons cette page.
Tubaab fu mu dëkk tubaab.
Non, ba dëkk fa Mamel la dëkk. Kii Massamba Touré dafa réer la jarbaatam, dégg nga loolu, Ndey Yacine Ñang toll ci 3 at, mooy kii gone la di Yacine Touré mooy ndeyam, Moussa di baayam. Waaw, ca booru Cambérène 2. Ku ko gis nag na nga woote ci 77 972 99 05. Pape Alé. Mamadou Lamine Sonko nee na daa réer le moom it lan la réer le nii ay pièces am identité Grand Yoff. Koo gis daal na nga woote ci 77 375 28 41, Mamadou Lamine Sonko. Léegi foo ne nii, foo ne?
Maa ngi foo Sacré-Cœur 3.
Acca demal ma gis.
Voilà, merci beaucoup. L'actu du trafic di wéy ni ba léegi sur la rajo Zik FM. Sànq rek nous sommes passés sur la VDN en provenance du côté pont Sénégal Japon, jaar ci Mathias Saint-Lazare vers Sacré-Cœur 3. Foofu la yëpp jaar, amul benn jafe-jafe, la voie est complètement libre, mën ngeen fa jaaree daal di wéy seen circulation. Rawatina nag ñi nga xam ne ñoo bëgg a tàllal toujours sur la VDN daal di râler directement rond point bu Seydou Nourou Tall. Foofu la aussi pas de souci, ça circule tranquille. Bu dee nag ñi nga xam ne ñoo génnee du côté Ouakam en passant au niveau de l'ancienne piste, foofu la tey ji amul jafe-jafe, la voie est complètement libre, mën ngeen fa jaaree daal di wéy seen circulation, wala sax ngeen wàcc sur la VDN donc bëgg a war rond point bi, amul benn jafe-jafe. Ginnaaw loolu nag bu ngeen waree rond point am ngeen possibilité soit rek ngeen tàllal deux voies Sacré-Cœur mu ngi leen yóbbu du côté rond point boulangerie zone. Foofu la aussi amul jafe-jafe, seulement rek la ngeen war rond point bu boulangerie zone moo am quelques lenteurs bu ngeen ko dépassé, donc mën ngeen tàllal aussi deux voies yi nga xam ne mu ngi leen yóbbu du côté rond point UVC. Foofu la aussi amul benn jafe-jafe, c'est complètement libre pour l'instant, El Hadj.
Waaw, yàlla xel dee lii. Lii xel di xalaat yëpp alaaj bu ko làmmiñ doon wax.
Du baax de, du baax de, du baax du baax.
Lii garab gi alaaji yéeg bañ a wàcc. Dem sixième.
Naa la réew mi doxul.
Alaaji ñëwaat tëla.
Doxul de.
Dafa doxul.
Doxul.
Dëkk bi tagga témbe.
Waaye simeer lii kenn xamul.
Am na ñoo xam ne diggu yoon bi sax defaguñ ko. Dañu dese moo bari.
Simeer.
Doxul.
Kii moom dafa ëppal. Kaay ci machine bi.
Savez-vous ce que ressent une femme durant son rituel beauté? Ce qui motive ses choix, son attitude? La beauté d'une femme est d'abord naturelle, vive et explosive lorsqu'elle est révélée au grand jour. Mon rituel beauté, c'est le moment où j'entrevois la façon dont je souhaite être perçue. Ma seule satisfaction, c'est de me plaire et par la même occasion d'être appréciée autour de moi. Pour mon rituel beauté, l'élément principal, c'est mon lait de corps. Il hydrate intensément ma peau, révèle l'éclat naturel de mon teint et je reste fraîche comme jamais. Mon lait me garantit souplesse et confort grâce à sa texture onctueuse et non grasse. Mon lait de corps est le soin par excellence pour les peaux noires et métissées. Sa formule est riche en vitamine E et en huile d'amande douce. Il est aussi très efficace sur les hommes et on l'appelle You Perfect.
Cey caramel lu bees tax ma ne la Vitale caramel ba day dikk na, neex lool nag teg ca sell tamit teg ca.
Meew Vitale bu bees fa dikk na de. Ah, maa la wax li lée Vitale stérilisé. Ma ne caramel ba la de, am na nag ay butéel 500 millilitres ak 200 millilitres ba nag. Ma ne baax na ci mag, baax ci ndaw.
Vitale ñëw, askan bi bég na.
Maa la wax li lée, muy meew mu sedd guy wala boog meew mu tàng jër, tànn sa bu la neex la. Foo leen dem ci bitigu Ndakaaru Njaay jël joo fekk fa nag Vitale caramel bu bees bi. Eh way Samba, maa la wax li lée, ak ci région yi kay. Waaw waaw, ma ne meew Vitale caramel bi amul fenn. Vitale kay nag moom, boo bëggee dégg dëgg, ah, moo fi ne.
Vitalait, le lait des champions.
Salaamaaleykum. Sëñ bi, na ngeen def? Lan ngeen di jël? Non mais attends, xoolal, je vais vous proposer Jolof Chicken. Jolof Chicken. Bien sûr. Pooji ganaar la yu saf sap yu ñu saaf ba mu ñor. Am na ay laaf. Moom la ñuy woowee wings show. Am na sax kiiwu ganaar yi, kii ci ganaar. Mën na ñëw ah. Ok.
Jolof Chicken di ginaar bu ñu préparé ci anam bu sell, croustillant na, saf na, neex na, am na épicé ak non épicé. Ginaaru EDK bii di Jolof Chicken, un bon goût de poulet sénégalais.
Borom ñàngali la. Non, neex na, neex na. Jolof Chicken.
Jolof Chicken, faites le plein de saveurs chez nous.
Déglu leen, jàmm la, décodeur à 5000 francs. Mais waaw waaw, ak bouquet Canal Plus, promo Noël bi tàmbali na te du jeex. Décodeur HD Canal au prix exceptionnel de 5000 francs. Installation bi ñu may la ko et c'est accessible à toutes les formules. Waaw waaw, fu leer laa ko teg te formule yépp ngay gis laa lay wax nii de. Waaye lu ngeen di xaarati? Daw leen gaaw ci boutique Canal Plus yi ak suñuy stand, ngeen profité ci décodeur bi ci ay njëkk yu ñu wàññi ba 1000 dong. Ba noppi ñu may la installation bi, nga am accès ci formule yépp. Mani kaana du bàyyi kaana, Canal Plus rek lay seetaan. Suñuy condition xool ko ci boutique Canal Plus yi ci kaw njëkk yi des. Yéen a xam ndax da ngeen bëgg loolu nga xam ne moom moo di téléphone Samsung wala Tecno wala iPhone wala ordinateur wala congélateur wala télévision wala lépp luy produit électroménager équipé wu leen, ngeen koy fay à partir de 4400 francs par mois. Juumu leen de, ngeen koy fay à partir de 4400 francs par mois. Société Solink ak ay partenaires financiers ñoo leen di gunge ne bépp salarié xoolal li nga bëgg. Appelez-nous au 77 669 16 49, 77 669 16 49, 33 869 28 58, 33 869 28 58 ou le 77 612 29 89.
Yéen électriciens yi ak yéen ñii di professionnel du bâtiment ak particulier yi, xibaar bi yéen a ko moom. Waaw waaw, bu leen yàqati seen xaalis di jënd leneen lu dul tube orange bii di Sosenap. Maa la ko wax, ndax mooy bi gën. Tube orange bu Sosenap, longueur bi 100 mètres lay def, teg si ñu defaree ko mu respecté te méngoo ak norme internationale. Déedéet kay, ma dolli tube orange bu Sosenap, lu wóor la ñu ko liggéeyee te mu ànd ak qualité. Roy du nuroog pire. Te kat déglu leen ma bu baax, saa boo leen jëndee tube orange na ngeen xool bu baax ndax am na étiquette bu ñu bind Sosenap. Pare gu ma de, Sosenap mooy tànneef bi gën. Sosenap am na itam ay tube annelé normalisé ba ci diamètre 50. Sosenap 1983 ba tey, lu yàgg dëgg la.
Vous aimez les fruits? Vous adorerez Minute Maid, la générosité de bons fruits au goût de votre choix. Savourez la générosité fruitée de Minute Maid au goût pomme mangue, tropical, orange et ananas pour bien démarrer la journée ou comme simple délice rafraîchissant. Le bon goût de Minute Maid est désormais disponible en canette pour seulement 300 francs CFA. Appréciez la générosité fruitée naturelle de Minute Maid.
Ku bëgg sa kër nice wala ngay tabax bëgg finition yu rafet, waay génnee sa bâtiment, dawal gaaw uti peinture King Paint. Ñu koy woowee peinture King bi, buuru peinture yaa ngoog, ay peinture haut de gamme. Bu la neexee raxas ak ndox, jógee nag ba Angleterre. Bu tilimee nga fompaat ak ndox, bu tawee ci kawam mu gën a rafet, mel ni bees. Ay peinture acrylique la, bari kol, sakan, neex a liggéey, am na couleur bu la neex. Lépp prêt à l'emploi la. Ñoo ngi koy détaillé ci quincaillerie yi si bépp région ci Sénégal. Laajte ko, mooy borom siwo bu orange bi. Distributeurs yi, entrepreneurs yi, woote leen ñu livré leen fépp ci Sénégal. Ñu ne numéro téléphone ba ñaata la? Xanaa 77 796 49 49, 77 796 49 49, wala nga xool ñu ci Facebook bi, King Benz Sénégal. Dama ne buuru peinture yaa ngi.
Zik FM, ma radio, radio, Zik FM.
Voilà Chimère, nañ continuer yaay booy xool nu mujjee ak doom ji.
Waaw.
Léegi yow benn instant lan nga bëgg moom mu ñëwaat wala da nga bëgg benn instant ku la jàppale parce que sonn nga?
Ku ma jàppale daal, waaw, ku ma jàppale. Ku ma jàppale daal moo ma tax na jóg, ndax wax quartier bi ma dëkk sax xam nañ ne sama doom damaa dumóoyu, dañ koy toog sax di ko wax. Quartier bi ma xam nañ ne waa ji bu ma doon dumóoyu du ma ñëw, ay 7 heures laay wàcc, bu guddi jotee 5 heures 6 heures ay 7 heures laay dugg sama kër, te laay dugg di ñëw. Wa oto ñi ma dëkkal sax xam na ne xel ne sama doom damaa dumóoyu. Waaw.
Léegi yow ban liggéey ngay liggéey jamono ji ñu nekk?
Xanaa ñaan, waaw, ñaani ndimbal, du ma sàcc, du ma njaaloo, du ma fen, du ma yàlla. Ñi ma xam bari na ci dëkk bi, waaye maa ngi toog buntu ko sëñ Mbàkke soxna lu taala moo ma laabire foofu, ma dem toog fa. Waaw.
Yow sa doom mi ngi yor lu dul jeex, yow mi nekk yaayam.
Waaw.
Ngay wër ci mbedd yi, di wër ci oto yi, wala ci buntu kër sëriñ yi, wala ci wala
Ma nga noonu Allah ñi topp ci sama ginnaaw ñëpp ñu ngi topp ñii, kii mu ngi nekk Gàmbi, kenn kaa ngi nekk kër Samba Baas, kenn kaa nga fa, waaye ñoom ñëpp am nan, waaye kenn du ma yuma ci. Bañ nañ ko sax ba bu ñu ñëwee kàcc bi nga xam ne moom nan may fekk si, danaa leen yéen bu leen gisee ba màggal ba màggal la, lu tax du ngeen toog sax ba ñëw seet seen ndaw si? Kenn musuma cee defal bañ na ko ba leen doon woo sax dañuy tëj seen appareil, defe ne xaalis nga leen di ñaan. Barkeb Seex Baay góor, man maa la wax lii.
Kon yow benn instant bu fekkee ñaanoo doo am loo lekk. Bu fekkee ñaanoo doo am loo dundal sa njaboot.
Waaw.
Te say mbokk ñoom ñu ngi yor lu dul jeex.
Ñu ngi yor lu dul jeex, faale wun ma.
Mais est-ce que dem
Moom daal dina mer a mer a mer, moom ci wàllu boppam dañ ne mi ngi Kajoor.
Mi ngi Kajoor.
Waaw, Kajoor la demal, lu mu fa doon ut sa yëpp dox dajeeg nangam nangam nangam, loolu daal na ñuy jàmbat ñoom ci seen jëmmi bopp, waaye li ñu yor donc déedéet.
Waaw, ñoom dan la mere, ñoom bu ma déggee dan la mere.
Waaw.
Parce que da nga toppoon li nga xam ne mooy ndigalu waaju, da nga toppoon li nga xam ne mooy ndigalu sëriñ.
Waaw kay.
Ñoom peut-être danoo d'accord ci li nga def.
Waaw, voilà.
Loolu moo tax ñu mere la.
Waaw kay, looloo tax nag, looloo tax dañ ne askanu ñeeño fi nu fekk kenn fekkule fu baax nan bokk, ndax askanu ñeeño wala lan ay bokkam kenn mësu cee taxaw ci jumaa mbaa kenn mësu cee tubrank, kenn mësu cee torox, moom mu dem topp ci ndigalu sëñ bi ba waaxu dem di uti Kajoor di dajeeg nit mu du ko tuural njaboot, looloo leen métti. Te mujj na sax am na yoo xam ne la ma ca dal sax duma la ko wax, ndax rus naa ko wax ci bilte ci portable nit ñi di ko xam.
Non, di nga ko wax parce que bu fekkee da nga bëgg sa problème ñu fajal la ko.
Waaw.
Pare nga pour ñu fajal la sa problème.
Waaw.
Maam waroo am looy nëbb, da nga war a wax lépp mu leer, parce que da am ñoo xam ñu ngi lay diglu, te suñ la déglee mën naa am ñu jàppale la, mën naa am tey jii lépp loo amoon problème.
Dañ cee tëj sama pour sax dañ cee tëj sama njur. Dañ cee tëj sama njur, ñoom ñëpp ñu ngi ci tëj sama njur fi mu ne, te dañ ko doon nëbb sax, waaye dañ ne lii bu feeñee gàcce dina am, ndax kilifa ko def. Waaw, kilifa ci wàllu boppam moom moo ko def, dañ cee tëj sax sama njur.
Xanaa biñ la koy def boobu yëgoo ko?
Déedéet, booba feebar naa fi sax ba mujj dem, ba ñu demee ci sëñ Abdou Fatah moom soxna Fatiha de dana lii mënuma koo faj, demal faj di tëbal fay, lii leen ma mujj wax. Waaw.
Kon dañ la liggéey daal maanaam.
Affaire yi liggéey la daal, ak tëj sa njur pour ku la góor gu la takk doo ci am dara. Loolu nan la def, même leer na jumaa ja tey, buso buso yéen ñëpp la leer. Waaw, ñoom ñëpp la tax nu bàyyi ma jumaa ja buntu ko sëñ Mbàkke Soxna ma di fa toog, looloo tax. Waaw, looloo tax sama bokk yëpp ñi jàngal école ak ñi ne Daaru Xudoos ñëpp a ma du mooyu woon na Cheikh Baye bu ko danaa rakk ji li mu yor donc mën na koo dimbali waxtu maa.
Mais est-ce que pare nga pour yoon bi nga jël nii nga bàyyi ko pour topp leen ci ñoom liñ bëgg?
Kan ñoom?
Est-ce que pare nga pour loolu?
Kan moom? Waaw, ndax buñ ma ko bu fekkee ne dañ may dimbali kon du ma fa toog, samay nawle di ma romb. Yaa ngi dégg? Kon buñ ma doon dimbali kon du ma fa toog. Ñoom ci wàllu boppam dëkkandoo yi sax xam nan ko. Waaw, dëkkandoo yi sax léeg-léeg dañuy tibb ndeysaan ak ni ma làngal noonu, dañuy tibb sax ñam ndeysaan di ma koon jël, dañuy tibb sax ñam di ma koon jël. Te xam nga loolu mbañum rus la. Te man itam ñeeñu bu set wicc laa, ndax sama bàyyi toppan Seex bi da ba am ngërëmam, bokk ku di askanu ñeeñu ci Mbàkke gii da sama mbokk nga. Waaw, loolu nag moom ma topp, ndax ñu ngi ma teg njaboot, teg ma ko njaboot ay jàng yoo xam ne bu taxoon fii nga waar. Ñu ngi ca kër ga toog. Waaw.
Léegi
defaral naa leen kër na ba nu baax, ay nit jàppale nan ma ba ma defaral kër dem ba def courant bee ñuy wax. Matar Caam kii jaay gaaru su daaru moom moo jël xaalisam def ci Matar defar ko ba mu set ne la toogal fii xale yi. Ñoom na seen baay nag peerab dàll bi gën a tu mosul koo jënd andi leen ko, du peerab dàll, du mbub, du dàll, du dara, ku ci wopp nu defal la sabdu sotti yàlla. Mu noonu laa leen di faje ba nii nu toll nii. Barki dem ba ñi paa bi ma dëkkal sax ndeysaan damaa yërëm ba nee na kenn ki la dem liggéey, ñoom itam ñu am ci yërmande, kenn ki di fayeeku 2500, moo tax noonu ñu dem di liggéey. Waaw.
Ñoom ñu ngi liggéey.
Waaw, moom waaw, kenn kaa ngay dem di liggéey, ka ca des ñu moo nga fa toog. Bu ma foree dara ci kër yi ne ko ne am dama jënd mburu, dama dewal dépasse, mu daal dem def dépasse moo rakkam. Waaw, waaye moom ci wàllu boppam dërëm jàppale wu ma. Bu ma ko dee woo sax, bu ma nee ma jox ma, mën ma xaar ba weer wi dee, bu weer wi dee France daal di
Léegi daal nga baal ñu fàttali ñu tur bi. Ak fi nga dëkkee, wax sa dernier mot.
Waaw, maa nga dëkk fële Mbàkke Baari boori Waalo ga, Mbàkke Baari boori fële Waalo ga.
Waaw, maa ngi tudd Ndey Jum. Waaw, foofu laa Ndey Jum. Waaw, kii moo leen di yalwaanal moom Mamour Seye mii moo yor laxasaayam di dugg ci kër sëñ Touba gi, di dugg kër sëñ Mbàkke Soxna Lo, di dimbali xale yi. Waaw, bàyyi loo mais ca wetu jumaa ji moo leen daan tibbal. Léegi ma xam ne bu ma wëndeloo gone yi mën na leen a tëdde, maam ci gàcce, moo tax ma bàyyi leen ci kër ga. Waaw, seen bàyyi li daaru ma naan gi sëñ Cheikh Awa Balla. Waaw, Waaw, daa koy jërëjëf.
Baax na.
Cey Yàlla, cey ah day ndaw si de alaaji. Ah, en tout cas day critique am day kaana.
Waaw, critique, waaw.
Waaw, critique am kaana kay.
Li xale yi naan critique am kaana, xaw ma ka am critique na.
Lool, critique am kaana.
Lool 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 lool.
Ah En tout cas daal neexoo naag mbokkam yi ak neexoowul ak mbokkam yi alaaji. Moom daal xam naa daal bëgg na daal mbokkam yi daal dimbali ko.
Dimbali ko.
Solution bi daal man la ma jàpp mooy
Waaw.
na ñenn ñenn génn jéem koo dem nag indiwaat ko ci ay mbokkam. Wala ah, man de lii laa ci xalaat kat.
Ah, dox mbokk de tuyaaba bi ci ne moom.
Ma ne gémmiñ guy xeeñ daal doomi ndey nit da ngay dem jege say mbokk.
Kenn xamul mu toll de.
Wax jaa ngi noonu.
Amee ay jafe-jafe.
Boo jaaxlee ñu mën laa dimbali.
Waaw, dama gisoon sëñ Abdou Karim def daal ak waaje keroog maa ngi Mansour mii ñoo fa ne. Damaa ñëw di jébalu mbaa sa ndey ak sa baay jox nañ leen digal. Dégg nga?
Noonu la demee woon de.
Sama baay Alaaji Babacar Touré bu Daaru Duwaan.
Ndeysaan.
Nee na doomu aadama.
Waaw.
Léeg-léeg nga wax ko am ñoo xam ne alaaji dañuy taxaw di la wedde. Man loolu ma jaaxal.
Muy.
Doomu aadama dañu koo tabax ni ñu tabaxi kër. Mu ne nag waajur yi alaaji mooy fondement bi.
Dëgg la.
Alaaji déglul de.
Maa ngi lay déglu bu baax a baax.
Yëkkati say ran, teg say lento. Dégg nga?
Waaw.
Roof say poto ba kuule. Alaaji nga raax. Nga raax ba defi buntu ak rido. Nee na lii moom mooy ay waajur ci doomu aadama.
Wallaahi.
Xanaa ñii ñoo def lépp.
Waaw, ñoo def lépp.
Nee na sëriñ bi ngay ñëw nag mu lay ñaanal ci baatin. Nee na alaaji mooy karo ya, peinture ba, jekk-jekkal ba, Finition ba, taaral la.
Finition ba daal.
Fekk na lépp noppi.
Fekk na ñooñu teg la loxo, ñàkk laa teg loxo. Yow am nga foo fanaan.
Am nga foo dugg te am nga foo fanaan te yaa ngi ci sécurité.
Teg la loxo, ñàkk laa teg loxo, da ngay dem.
Wax de.
Am nga foo fanaan ba fajar ne pere te kenn du la xamal dara.
Wallaay wax na dëgg.
Kër ga même bu dee peinture uñ ko wala raaxuñu ko tam.
Wallaay wax na dëgg.
Roof nga say bunt ak say rido.
Wallaay wax na dëgg.
Sedd duggatu la. Papa ak ndey alaaji nee nañ la nii nguufaanoo nañ la.
Wallaay wax na dëgg.
Korosé la. Te mbir ma nag ma nga tàmbalee sax ci biiru ndey.
Waaw.
Yaay booy mi nga xam ne moo la fa téye 9 weer. Déggoo ma de.
Bu baax.
Waaye léeg-léeg nga wax ko am ñu lay xam di la gëmloo ne la non, ñun suñ sëriñ yi ñoo ñu gënal suñ ndey yi ak suñ baay. Sama ndey bu ne ma defal, sama baay ne ma defal, sama sëriñ ne ma bañal, damay bañ.
Ulu.
Kooku yóbbu la ci siraatal mustaqim.
Ulu.
Maire bi nañ ko jël jubóole ko ak ay mbokkam.
Mooy dëgg.
Loolu mooy solution bi.
Dégg nga?
Mooy dëgg de.
Te ndey ak baay alaaji ñoo daan yëkkati.
Waaw.
Ñoo daan yëkkati tuutànk. Ñëw ba ci yow. Ne la dénk naa la ko, yaxam laa soxla. Jàngalal ma ko alquran wala tegalal ma ko ci siraatal mustaqim. Yaral ma ko. Ndax xëy na condition yi may dundee damaa njaboote jigéen lool. Te du may toog ca kër ga. Jox naa la ko. Suñ sëriñ su baax si alaaji. Ni ñu daan doxalee mooy sëñ Abdoulaat day jël mosam jox sëñ Sooy bu, sëñ Sooy bu jël mosam jox sëñ Saaliw.
Waaw.
Sëñ Saaliw jël bosam jox sëñ Muxtada. Sëñ Muxtada jël bosam jox sëñ Fallu. Sëñ Fallu jël bosam jox sëriñ Mamadou Moustapha. Du noonu. Amul kii moo mag kee kon kee tuuti na ca yoral ko doom. Déedéet.
Déedéet.
Déedéet. Moo tax da ngay gis ñu ne la.
Déedéet. Mukk ci àdduna.
Da ngay gis ñu ne la doomu diw ji ni mu xamee diw. Njabootam gi sax xamewuñ ko Voilà.
Waaw, ndax moo ko yar.
Ba pare ki yëkkati jox la. Lam la jox.
Da nga koy gën a bëgg sax.
Waaw, ndax sas wi.
Yow yi jóge ci yow.
Ndax sas wi sax ak yen wi.
Sas wee tax.
Dëgg la.
Ndax sas wi, yen wi.
Ndax sas wi.
Diw mii ma bokkal ku tedd ki. Ñëpp la tëb. Alaaji, jox ma bosam. Ah, kon nag bosam dinaa ci rey sama bopp. Wala léeg-léeg nga gis ñu ne ah, diw mu diw ni mu xamee sëñ Saliou de, ah, diw mu diw, diw mu diw ni mu xamee sëñ Fallou. Yéé sëñ bi fekk effectivement moo daan toog ci suufu sëñ bi. Mu koy jàngal alxuraan. Di ko yónni. Di ko waxi mbóot. Di ko jàngal xam-xam.
Dénk ko ay secret.
Waaw. Kilifa yi buñ fa ñëwaan mu entre leen. Dégg nga loolu alaaji? Ndaje ba mu dajeeg Senghor bu njëkk. Diw dee ko fekke.
Wallaahi.
Fekk yow sa bos. Joxoon nga ko sëñ sooy bo.
Waaw, loolu dafa rafet.
Waaw kay. Loolu yëkkati dem joxe diw mu yaral la tegal la ci siraatal mustaqim.
Dafa rafet trop.
Nit de.
Te ñooñu duñ la mës a wax ne la sa waajur wee jox ma la dogool ak moom àdduna ak alaaxira.
Déedéet.
Doo ko dégg.
Déedéet. Duñu ko mës a def.
Diine ji ñuy def léegi bay am ay yonent yi bees ak ay tarim alxuraan yoo xam ne dañ koy tari ci seen làkk ak légèreté caaxaan.
Déedéet, du am. Nga xam ne réer dugg na. Wallahi, wallahi, wallahi.
Loolu naa fexe ceytaane.
Ah non mais attends, mais da ngay wax sax am ay nit ñoo ay fanatique alaaji, ay fanatique, ay nit ñoo xamante ni jël micro bi jaamu ko leen gën a yomb ñu jaamu seeni ndey ak seeni baay.
Man waaw, mais loolu mooy jaamu xelam rek.
Ah non attends, wax ci dëgg.
Gis nga nag yëfi nag.
Yow nooy amee ndey ak baay mu ñu jur la ci faratas Yàlla ak sunna Muhammad, ngay topp kenn koo xam ne yow wóor na la ni yow yaa ko gën baay.
Ah, sallallahu taala alayhi wa sallam.
Ayo alaaji, dama lay wax leen gis nga affaire yi.
Yow
Damay topp ko gën sama baay kay.
Xoolal, bu kenn nax kenn, waxuma ci biile cas mais de manière générale. Xoolal ni nga téye sa ndey rek, bu ëllëgee nga gis ni la sa doom téye.
Ah,
Jeex na tàkk. Way juddu caaxaan.
rek rek rek
Ni nga téye sa papa téye ko sa yaay, bu ëllëgee rek sa doom téye la noonu.
rek
Kilifa dafa baax ci nit. Nit boo amul kilifa, pour nga yomb réer dafay yomb trop, dafay woyof ci yow.
waaw.
Kilifa dañ koy jox, waajur dañ koy jox place gi mu yellool, nga toppatoo ko, def li ci l'islam santaane. Gis nañ fi tës bu ne boo xamante ne waajur yi sax day léegi duñu am comportement bu exemplaire, waaye yow defal sa wareef
Dama ne dama ne
rek.
ndax ëllëg a tax.
dama ne
Waaw, boo toogee ne sama doom dafa ma abandonné, yow waroo toog a xool nag yow itam nan nga téye woon sa ay waajur.
alaaji, dama ne alaaji, dama ne
Attention,
Eh,
dama ne dama ne
attention de.
déggoo taasukat yi nee nañu doom jëndee ji da caa fort.
non
Bu koy da koy xool.
Bu koy nàmpal da koy xool.
waaw na kii daal solution bi alaaji, nañ ko na ko ay mbokkam, sëñ bi ci boppam na ko jël, dégg nga, jubóole ko ak ay mbokkam, mu jaxasoowaat ak ay mbokkam, doomam dëkk jàppale ko, ndax doom ja nag ak lu mu mere ndey ja ndey ja ndey ja ndey ja it mer ga warul.
Waaw.
Maa la ko wax.
Waaw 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 waaw.
Ndax bu la yàlla nattoo alaaji nga am ndey wala bàyyi boo xam ne day def naka sudul naan noonu naan ba ne tat ba yàqi sërëm maari détail, yow la la war en tant que doom mooy jël fat defar ba mu baax ba mu set wicc, jox mu lekk, jox mu naan, teg sa wet.
Sang ba mu set. Jox mu lekk, jox mu naan, teg ci sa wet
Bu ëllëgee bu ko defaatee it alaaji nga delluwaat ca loolu.
rek, amul sonn de.
Yow doo dóor sa ndey ak sa baay, doo leen jàpp da leen dóor, dégg nga, doo leen sànni, doo leen xarab, ndax yàlla nattu, yàlla nu ne leen nattoo.
Dëgg la. Déedéet. Waaw, nu ne lay nattoo.
Léeg-léeg mu nattu la cim xarit, léeg-léeg mu nattu la ci doomu baay mu lay xas suba ngoon guddeeg bëccëg te alaaji mënoo dog deret bi.
Dëgg la. Ndax bokk ngeen ba pare.
Léeg-léeg mu nattu la ci doomu ndey mu lay xas di la saaga, waaye deret ja dugg mënatoo ko dog illaa yawmi diin.
Dëgg la. Déedéet.
Léeg-léeg mu nattoo la ci ndey, léeg-léeg mu nattoo la ci mbaay, léeg-léeg mu nattoo la ci dëkkandoo.
Waaw. Waaw. Waaw, te doo ci mën dara.
Dara dangaa jënd kër mu jënd kër, mu nekk nitub tifaar di la ko def suba ngoon guddeeg bëccëg, mënoo
Wallahi.
Maa la ko wax de.
jaay kër gi dem foo jëm
Naqari déedéet, loolu nga war koo muñ nag ko supporter.
nii, dégg nga. Léeg-léeg yàlla nattoo la sax alaaji koo xam ne ci biir jumaa ji lay ne, nooy def?
Wallahi.
Da ngay jaay jumaa ji. Da
Déedéet.
Déedéet.
ngaa mës a dégg jumaa ji ne nañ ko jaay,
Déedéet.
Déedéet, doo ko jaay de.
Déedéet.
Déedéet.
wala léegi imaam kii nag di nga wax ci moom wala ma wàccee la, di nga ko defal muñ.
Déedéet.
Rek de.
Muñ rek.
Xeetu nattu gu ne moom nattoom mooy doomam jàpp na ne doomam yàlla xéewale na ko teraanga, waaye daal da koo sunobe multiplier ko par zéro ba ko te moo ci gën a yeyoon nag ci teraanga ci.
Wallahi. Waaw waaw.
Dëgg la.
Waaw waaw.
Ndax lu mu metti metti yaay la itam.
Bu waaye mani bu bonoon bay lang doom ji balaa defal kenn moom la war a defal.
Yaay la.
Yaay la itam, dëgg la.
Yonent ndey lay indi ba muy ñetti yoon doog a indi bàyyi.
Waaw waaw.
Yaay du fowukaay, du caaxaan.
Waaw, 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 dëgg la, dëgg la.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Atelier menuisier bi yàlla ji ci boppam daajee nit, lu tax dugalu ko ci biiru góor?
Alaaji, lu dul mu def ko ci biiru jigéen ba muy 9 weer. Day caaxaan.
Déedéet.
Muy wàccu, di miir, di daanu. Te am na fu muy toll bu xasee ba tëddati, alaaji, dootul mën a tëdd ndeyjoor, du tëdd càmmoñ. Ah.
Ndey dafa am doole de.
Ah.
Fonk ndey dafa am doole.
Baax.
Waaye yenn saa yi lay fil doom ji ba du fonk ndey.
Waaw.
Wala mu sàggan.
Léeg-léeg ndey yi def ko.
Ndey def ko.
Dëgg la.
Mais muñ rek.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen
Sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu taala alayhi wa sallam.
ci diggante àq jëkkër ak jabar, bu daggoon weenam sax teg ko ci taal,
Waaw. Waaw.
lakk ko ba mu ñor, def ko mission bu baax, jox ko mu lekk sax, taxul mu dab ko ci li mu ko war a defal ci rafetal. Bul jàpp ci rafetal.
Lu mu ko war a defal ci rafetal.
Du li ñuy wax léegi de ci jaamu wala nangam wala nangam, mais ci ak rafetal.
Déedéet.
Waaw, boo génnee te tàggoowoo, malaaka yi dañu lay rëbb ba bi ngay wàññeekuwaat,
Ba keroog ngay dellu si.
Allahu allahu akbar.
dañu lay móolu. Moment yi ngay génne te amoo ndigalu sa jëkkër, daanaka mu mel ni jaan sax du la màtt, yaa sàcc yam. Waaw, yooyu yëpp nag mag ñi bu njëkk jigéen da daan dugg ci kër bu soob yàlla fii wàllu yi laa fiy jur,
Waaw.
Waaw.
parce que xam naa ni fii dinaa fi jànkuwanteeg coono, dinaa fi jànkuwanteeg muti, dinaa fi jànkuwanteeg nangam, dinaa fi jànkuwanteeg nangam.
Dogu ci.
Waaw waaw waaw, yar gi la.
Waaye loolu yëpp ci yar gi la nag. Malheureusement léegi dañoo yaratul nag.
Léegi nag
Xam nga yaratuñu nag tamit. Moo tax xale yi bu ñu màggee tamit dañuy jël seen yoonu bopp, dafay yomb ci ñoom trop. Yar gi dafa am solo de, alaaji.
yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
Yar gi ci comportement, yar la ci diine, nga xam fi ngay taxawee.
bu ñu naan bàyyi na fi 11 soxna wala moom la jot a am. Waaye bindkat yépp juboon nañu ci ni bu Xadija deewul woon du am keneen,
Allahu.
ndax daanaka Xadija moom bu jabar jotee mooy jabar, bu jëkkër jotee mooy jëkkër,
Waaw.
Bu yaay jotee mooy yaay.
bu yaay jotee mooy yaay.
Waaw, macha allah.
Waaw, yooyu moo tax it njaboot yonent bi yépp moo leen jur.
Am nañu mel ni moom yomb, waaye ñu góorgóorlu ci rek.
Waaw, tax nag doom ji
Man de dama ko bëgg a roy ba bëgg koo roy ci ni mu daan woowee yonent bi Habibi.
Habibi
Cëm
Habibi fekk ñu fekk daa fekkoon nag laataa boobu ñu koy woowee al amin.
rek. Macha allah. Alamin menn.
Waaw, yonent bi noonu la di ko tudd.
Cëm. Alaaji complexe.
Yonent bi dafa juboon buur ba milliardaires yi nekkoon Màkka, ku am soloy dénk moom nga koy dénk, ndax ni nga ko joxee ni nga koy jotaate, te boobu ab sàmm la.
Ah. Dëgg la.
Cë.
Nekkte jéeg baa ngi koy seetlu, di ko xool rek, di ko xool ci taar bi, di ko xool ci doole ji, di ko xool ci kantan gi. Yonent bi njoolul woon ba ni soll, gàttul ba ni duguj, pataawul ba ni muq, siwul ba ni ruuc. Kooku gis bëgg ko. Bu siñee ba ñuy sacré yàlla bi di melax, bu la wanee ginnaaw muy melax.
Macha allah. Sallallahu alayhi wa sallam.
Njool na, am na dënn, am na taay, am gabari, am ceen,
Kenn du moom nag. Am ceene.
Waaw.
am ibdu, bari doole te jant ko kenn.
Waaw. Nekk jantal nag, mooy original jantal nag.
Xam nga doole sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Déedéet.
Lu nit doon màgg weer, benn fan la koy màgg. Lu nit di màgg at, weer la koy màgg, sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah, sallallahu alayhi wa sallam.
Nekk te mu ngi koy seetlu, di ko seetlu, di ko seetlu ba ne ko kii daal yow comme la nga doon da ngay sàmm ñu lay fay, dama laa bëgg recruter, nga may defal sama ay petit commerce. Mu nangu, mu boole ko benn mbindaana bu tudd Maysara, muy ànd ak moom di dox. Waaye Maysara seetlu na ci yonent bi ni daawul am taq ndeer
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
dox. Seetlu na ci yonent bi ni bu naaj bi tàngee ba tàng, moom day am parasol bu koy tiim, du yëg tàngaayu jant bi.
Macha allah.
Mu nettali ko soxna si, mu commencé nag gis ay mbir. Waaw, tubaarkàlla, moo tax it ba jël jotee jël na ko. Mu magee yonent bi 15 at, 40 ans, moom 25 ans. Waaye bu ñu ci duggee, ah, loo ci gis, loo ci gis ba distinction jotee, ba yonent bi di dem ci dem xaaru xiiraa di fa laqatu. Boobu mënoon na ni kii sama jëkkër nekk xale bu tuuti, ma koy soxla war koo gis muy laqatu ci ay montagne. Te gis nga mami xaaru xiraa dee ko dégg nii rek de, 800 mètre la ak nangam ca kaw. Yow boo xëyoon fi nekk ni midi tax nga yegg fa, yow moom mënoo faa yegg yow. Mais man Mansour Diop nii, bu ma xëyoon fii nii waxtu wi nii, midi du tax ma yegg foofa.
Mu sonn.
Fa la doon dem tëdd,
Premier sax du ma fa yegg de.
di tëdd, di tëdd ba Jibril fekk ko fa. Mais bi mu dawee ñëw itam, bu doon suñu jigéenu tey dañu naan ah, nekk ci ay montagne di làqatu mel ni ku ko tey di nga jëm da ngaa jommi.
Waaw. Waaw, di nga jommi jommi waat.
Waaw, mais ci tamyiz bi mu am, ràññee gi mu am, la ni xaaral, ndax malaayka du gis bopp kese. Bu dindee bopp bi, yonent bi ni cocc, mu muuruwaatee mu gisaat leeru Jibril. Mun ko yàllaay nuyoonte ak yow. Yooyu jigéen day jigéen du morom.
Dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yal na yàlla dolli sutura.
Amiin amiin.
Yal na nu Yàlla jàppale. Yal na nu Yàlla aar te yal na nu Yàlla taxaw.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin waaye.
Yal na nu Yàlla jéggal, yal na nu Yàlla musal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ah, alaaji, ñu jiitu yëpp, yal na leen Yàlla xare àjjana rek.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla na ñi feebar it, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp.
Amiin waay.
Ñi nga xam ne nag caabi da leen a féete ginnaaw it, yàlla na leen fa Yàlla génnee.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla dolli sutura bi.
Amiin waay, amiin.
Alaaji de, cité Aliou Sow de noonu ma am na fenn fii benn kër guy lakk.
Cité Aliou Sow.
Benn kër guy lakk. Kii yónnee message sax nee na ma am na ku ci benn gone gu ci jot a loru.
Oh.
Waaw, ñu dem vérifier ji gaaw information
Waaw, loolu sax vérifier. Massa massa, ndeysaan.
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 Noonu ko Yàlla yemale foofu rek.
Amiin, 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 amiin. Ah, loolu de metti na. Loolu metti na.
Sëriñ Mbàkke, maa ngi lay nuyu bu baax, waaye sama xaritu boutique bi dëkk Ngexox.
Waaw.
Loolu metti na.
Waaw, madame.
Eh, Chimère.
Guèye.
Chimère.
Téléphone bi baax na ci Ouest Foire, nuyu naa la.
Waaw, aywa.
Sama waa ji Baye Dame.
Alaaji Simeer Diop, kon mbokk yi, moo nekkoon nag ci xarale gi. Ajaratu Mami Samba ngi nii, sama taaw bu jigéen bi nag kii ay yite suba dina dikk.
Waaw, Bu amul woon ma delloo si sama bos man suba.
Incha Allah.
Kan, Simeer xanaa?
Waaw.
Waaw, miin màkk miin dul mu noore da Alaaji Mansour Diop laa dendal ni lee. Ana ñoom nag kan lañ dendal? Surtout ku tedd ki, borom maamu barrière or ba ca Médine, bandi Hachim bandi xuree sëri Ahmed Aïdara Karara.
Wuy nee na ku baax.
Monsieur le maire de la ville de Guédiawaye gi ñu toog. Simeer dañoo bëgg a rey te du ma ko nangu.
Alaaji tey muy woo waa Poufoun de.
Non, suba la.
Nuyul waa ñoom rek tey, waa nuyul waa ñoom rek.
Non, ñoom rek dégg naa leen day suba teel gi.
Ah waaw, kon baax na.
Waa Poufoun moom suba incha Allahu rabbi dinaa jéem a wut paas, xool weekend bi du may demee Poufoun.
Càmba Diop sama rakk la.
Voilà, di leen jox ko dig daje. Non, loolu suba la.
Alassane.
Di leen jox ko dig daje suba incha Allah.
Canada.